Moom nag ñoo fekk fee ci mag jàmbaar la nag, jàmbaar bi day yéen, waaye mi ngi am lu muy diisaan ci liggéey ba ko ba am seen. Fan yee ba fi fan yi ñëwee ay wax loolu, damaa leen ne woon amoon naa lu métti mi ne sama tool bi fekk nañ fa génne nag. Ba ma leen génnee, dañ leen jiital ba ci pël, xamal leen xam naa ne yéen a ko moom. Xam naa ne sama kilifa itam kuy jéggale bëggul coow, waaye nag ku bañ coow it da ngay dimbale ñu ko tooñ. Di ngeen bëgg a mooy pël yi ñëwoon dañuy wax jàmm ci diggante sàmm seet ak baykat yi. Dañuy bëgg jàmm ci biir pël yi ñëw ñoom. Ba ma ñëw ci seen kanam laa leen ko waxee, ndax ñoom ñu sama tool ci Sénégal ci laa def 100 ci dugub bi ci.
Ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général kulu murit, daayiratu ci kanamu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, waaw mbooloo.
Yéen ñi ànd ak Cheikh Mamadou Bassir mii jógee ca Sëriñ Xalil, maa ngi leen di sant yéen ñëpp. Mu ne kaddu yi ma njëkk a wax, genn kaddu gi rekk la, mooy yëg gi may yëg. Mu ne yëg gi nga xam ne moom laa yëg borom daaru àgg ko ci man. Mu ne yëg googu rek laa yëg ci mbooloo mi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Sama xol sedd na, sama xel dal na. Ñoo ngi ñaan rek. Mu ne nangu jëf ji moom waxuma ko. Mu ne fàggu teef moo ko jiitu. Mu ne waaye lii lu sori ci man la. Na ngeen ma santal Sëriñ Xalit bu baax te nga waxal ma ko kàddu yooyu. Ne ko dalal na samam xel, gën naa rafetal sama njot, gën naa dolli sama yaakaar. Ñoo ngi gën a ñaan bu baax a baax. Yàlla sàmm ko.
Ak njabootu borom daaru gépp.
Bàyyi ko fi.
Te bàyyi ko fi.
Lu yàgg.
Lu yàgg. Ba mu gën a mën a àggale yéene ji. Mu ne am nañ ci moom yaakaar bu baax. Fa tabaarakallaahu. Jërë ngeen jëf. Suñu xol sedd na. Fa tabaarakallaahu. Mu ne ni mu demee ci man noonu rek laa ko mën a misaale, waaye mënuma ko wax ci sama làmmiñ. Noonu la demee. Jërëjëf.